Dalat leen jàmm, fidèle internetu bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji ki ñu leen indil du kenn ku dul Aïssatou Diop Fall, gën a fës lool ci télévision Futurs Médias, yor émission bu ñu duppee Face to Face. Aïssatou Diop Fall yor carrière journaliste bu ñëpp ràññee, mu bàyyee ko ca Walfadjri, waaye ba mu duggee TFM ba tey gisatuñ ko benn yoon mu daal di def li ñuy woowee mercato médiatique. Jamono ji nag moom Aïssatou Diop Fall yoratul émission dong bu ñu duppee Face to Face, waaye des fois benn émission matinale buy faral di am mercredi yi dafay toog di chroniquer. Jamono ji nag éventuel divorce la ñuy wax digganteem ak waa groupe Futurs Médias. Li ko waral nag xamaguñ ko exactement, waaye gis nañ ni daal ay kàddu yu sew à chaque fois Aïssatou Diop Fall di ko jël di ko jëmale ci kër gu mag googee. Ba ca jiitu mooy Bercy 2022 bi. Bercy 2022 bi, Aïssatou Diop Fall, ginnaaw bañ ko laajee lu tax demoo, nee na kër gi bëggul woon a def prise en charge ci li nga xamante ni moom moo di billet ak voyage am. Ba mu ko laajtee tamit, dañ ko boo déggee billet mën nga dem, te moom nee na nag du liggéey ba weer bi dee, jël salaire am bi mu war a fajee ay soxlaam, fay ci ay facture am, di ko déggee billet dem ca diwaanu Paris ngir seetaan concert Youssou Ndour, ñëwaat, alors que am na ñu yóbbaale woon te tey ñoo ñëwee moom waroon na mën a bokk ci ñiy dem ca diwaanu Bercy. Yàgg bi mu yàgg biir TFM, waaye tamit nag cër bi nga xamante ni waroon nañ ko delloo la. Dégguñu nag kenn daal di ci réagir, rawatina njiit bi nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour, moom mi faral di yóbbu ay nit ca diwaanu Bercy. Ñu ne déeta, waaye nag yeneen i émission daal di fi jàll ba àllarba bi rek la ñu gisaat Aïssatou Diop Fall daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni mën nañ ñi doy na waar, yéeme na, waaye nag nee na daa am ñu koy fexeel ci kër gi, maanaam daal dafa am ñu koy piégé bi ñu bëgg moom waa groupe Futurs Médias mu daal di ciy tombé ci biir kër gi, waaye du ko def te du ko nangu. Mu mel ni nag diggante ak ñi nga xamante ni ñoo ko employé jamono ji rataxul, te ñoom nag ñu ci bari heure bu ñu amee problème ci seen bërëbu liggéeyukaay rek day feeñ ci seeni émission. Gisoon nañ ko ak ki nga xamante ni rek moom moo di Kouthia, keroog ba mu amee lu muy wax yenn ci ustaas yiy def émission wala di wax ay wax yoo xamante ni àndut ak diine. Kouthia dafa taxawoon ci émission ba wax ko, ba loolu tey jii moom moo ko indil lekk divorce am ak waa groupe Futurs Médias, ndax moom nee na nga koy fay du tax nga daal di moom làmmiñam, bu gisee dëgg rek doo koy wax. Aïssatou Diop Fall tamit nag la même chose, noonu la mel. À chaque fois mu am lu ko metti wala lu ko tiis rek day faral di sànni ay trac ci émission am, te nekk na nit bi nga xamante ni dañ koy suivre, nit ñi dañ koo bëgg di seetaan émission, rawatina Face to Face boobee. Aïssatou Diop Fall nag jamono ji éventuel divorce la ñuy wax digganteem ak Télé Futurs Médias. Bu fekkante ni dëgg la rek, ay fan yu néew incha Allah dinañ ci am yeneen i leeral yu ñu leen indil. En tout cas soxna soosé daal dinay jël ay gardam, ndax daal dinay taxawal benn maison de production bu ñu duppee ADF Prod. ADF Prod nag mooy Aïssatou Diop Fall production boobu nag mën na jël sax ay contenu di ko jaayaat média yi ngir ñu daal di koy diffuser. Loolu yëpp wàccaay la wala xam position fan la nekk ci diggante ak waa TFM. En tout cas daal ñoo xamante ni mënuñoo tàkkali ko ànd rek moom moo leen war, te Aïssatou Diop Fall bokk na ci ñi nga xamante ni mënuñoo tàkkali ko ak waa TFM, ndax yàgg biñ fa yàgg, daraja biñ fa am ak place bi nga xamante ni moom lañ fay occupé. Ba tax na mbokk yi nag, comme ni ngeen ko gisee, loolu lañ leen indiloon tey ci seen xibaaru analyse. Lépp loo xamante ni ruusani waat na ci rek comme information, dinañ leen ko indil ginnaaw bu ñu jógee ci Kouthia. Aïssatou Diop Fall moom moo ci topp, waaye nag à tout moment réeroo mën na ci am, mën na nekk tamit que dafa am ku mu doon waxal indirectement, ba tax na mu daal di yëkkati kàddu yoo xamante ni tey ji mën na jumloo ku nekk. Lu ci mënti am daal, ñu ngi koy xaarandi mu indi ci ay leeral moom Aïssatou Diop Fall. Jaajëfal leen mbokk yi, fu waaye mënti nekk, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.